Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Til sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër man duma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci taabal ji. Déglu ñaar ñi kañ la ñuy juboo ci réew askan sunu gaal. Ma ne ko ñaan, mu ne ma ka nga xamante ne moo yor këram waa wut ka koy liggéeyal di femme de ménage, jànqam lan mbindaan. Lee fu yëgle kaay ni ma ñaar ñii de ci station la ñu dëkk, xeex xuloo moom kay lu jigéen li lu ndaw li waa jànq si jëm boppam day nangu ñu teg ko lépp mu tegoo ko, mu bañ dëkke xuloo ak patron ba coow juddu ñu dàq mbaa mu xeex soog a génn ca kër ga. Cey jamono ji yëgle kaay gi naan man jikko yeey bëgg a yàqoom jeexam gaañu baax ñaay bëgg a demam lu xew. Yëgle kaay gi di Les Échos naan man xoolal ma lilee rek, 23 ans la élève bi la am, faat na ki nga xamante ni moom moo di aw xaritam. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu ko waral? Jigéen ak mandi ñaari day yàqub diggante de, jigéen akub xaalis. Yëgle kaay gi naan man ñi nag jigéen a yàq seen diggante ñu xeex. Yëgle kaay gi di Les Échos naan man xeex ba nag ba muy am ñoom ñaar ñëpp mandi ba ni tangalang dragué jigéen ku jigéen ki daal ku ne ni maa koy dragué. Yëgle kaay gi naan man coow am te ñu xëccoo ca lañu xeexe nag ba kenn ka daa di faat ka ca des. Yëgle kaay gi naan man ki faate ki ray morom mi. Yëgle kaay gi naan man ba mu nuppee daa daw yóbbul boppam ca police. Yëgle kaay gi naan man ndax da doon bañ xaritu keneen ki ci jëm boppam laa la wax dal ci kawam defaral ko andil ko ay jafe-jafe ci aw yaramam wulli ko ban koy toggalam xewar. Ubbil yéene kaay ba lii tax mu daw ca police. Libération yëgle kaay ne waaja nga xamante ne ma ngay woo ci turu Masseck Sarr mi nga xamante ne moo doon yëkkati ay kàddu yu doy waar, ay kàddu yu tegg newul laa la wax kay yow, di ko jagleel ki nga xamante ni mooy yoonu murit. Ah moom xanaa xamoon ni réew mi askan sunu gaal gi la mbirum tarixa def fi am doole. Yëgle kaay gi naan man moom kay kàddu ya mu doon yëkkati di ko wax tax ñu daal di ko ngoy jàpp ko placé ko garde à vue. Yëgle kaay gi naan man ca kasob Saint-Louis injure publique la ñu ko toppee goo xamante daf ko amal jëmale ko aw groupe de personnes en raison de leur croyance. Ngëm-ngëm ci réew mi askan sunu gaal dañ ko fonk. Ay waay gëmal li nga gëm ba keneen ki mu gëm la mu gëm. Lii de laa wax man. Yëgle kaay gi naan man ye mu yëkkati kàddu ya nga xamante ni moom la jagleel ministre du culte nag di ko menacé d'attentat ak ay menaces de mort moo kii lu ko dal. Audio ya nga xamante ni moom la ñu gis gën a garaawal mbir ma, mu koy wax ci fondateur du mouridisme, di ko wax ci ay xalifaam. Lii de lañu fekk ca aw téléphone am. Yëgle kaay gi naan man convoqué nañ ko ñaari yoon, ma nga ca garde à vue ba. Keneen ku ne ca garde à vue kooko Amidou bu Sonko lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man waa sûreté urbaine bu Grande Mbour ñoo yëgle kaay gi naan man ñoo ko teg loxo. Usurpation de fonction, maanaam woote lu mu nekkul ci moom ak di wax naan diwlaate du ma ko. Harcèlement de ministre de la République lees koy toppee. Placé nañ ko sous mandat de dépôt. Yëgle kaay gi naan man Abdou Baro la tudd, ñu gën ko xam ci Birane Baro. Ubbil yéene kaay bi moo di aw turam, 22 at la am, kii gone la. Usurpation de l'identité de Yacine Fall. Seetal lii le message ya moo ki nga xamante ne moo di Khadim Bamba Fall, groupe WhatsApp ba de ministère. Révélation de l'enquête. Yëgle kaay gi naan man mbir ma gën koo téye, moom kay bu wattuwul du ci génn. Ma yow kii dellu na ca prison ba. Libération yëgle kaay naan man kan la, mu ni ma trafic de faux documents de administratif les ko toppee, kooku Mamadou Doumbouya lay wuyoo. Ubbil yéene kaay bu Prestige TV ñu ne ma retourne en prison. Wal bati ko daj ci Le Quotidien yëgle kaay mu naan ma réew ma askanu sunu gaal warees na ko xoolaat. Ma ne ko nga ni, mu ni ma sécurité bi ci jëmi boppam ci lu jëm ci wàllum liggéey, rawatina dem ak dikk ci réew ma askanu sunu gaal. Ma ne ko nga ni, mu ni ma ci at mi laa la wax yow 1700 accident moo am par an au Sénégal. Lii duñu ci wax. Kay Tribune yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne ko nga ni, mu ni ma askan wi ma yónni. Ma ne ko lu ñu wax, mu naan ma ma nga naan askan wi nee ñu ñoo lànk ñoo bañ, lànk kandaar la ñu def bay wut ku nu lànkle. Ma ne ko nga ni, mu ni par force dooree mbaam dañuy lànk laa la wax ci yokku teg dund gi ci réew ma askanu sunu gaal gi lée duñu ko nangu. Ma ne ko Tribune looy wax ni le, mu naan ma ay waay bu nu yokkee dund gi am na ci ay borom kër yoo xamante ne ci réew ma askanu sunu gaal ñu ngi ci duggante dund ak dee fi toll nii tembe, ñu ngi weqoo ko sukuraat ñoom ci seen jëm bopp. Bu leen ko yokkalee xanaa loolu mooy dañ leen di doggali benn yoon ñu faatu ba yëllëw ceeb, diwlin, ay waay ndaw sàmba ak suukar ak yëgle kaay gi naan man gaz ak yu ni mel ak pétrole ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni moom la ñuy yittewoo ci bis bi bu yokkee fu nu jëm. Ma ne ko nga ni, Tribune naan man am na ci ay borom kër yoo xamante ni fi mu toll nii tembe dañoo am jafe-jafe assuré benn repas, maanaam añ bu dëgër kepp rek dong, wax mu la ndékkeeg reer de mbaa reer mba la ndékki de, jafe-jafe añ kepp rek dong la ni am. Yëgle kaay gi ne nga yokkal leen ci leneen fu nu koy lijjantee lii nan ci wax laa wax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma indil naa la aw xibaar. Ma ne ko nga ni, mu ne ma damaa demoon seeti ki nga xam ni mooy ancien chef de cabinet du président Abdoulaye Wade mi nga xamante ni moom la ñuy waaj a feeteel ay téeméeri atam. Yëgle kaay gi ne kooko Pape Samba Mbuub lay wuyoo. Ma ne ko nga ni, mu ni ma sans filtre, nëbbul dara, lépp la wax. Mbuub gaaw la loo wax. Yëgle kaay gi ne ma nga naan rien ne marche à cause de la dualité au sommet de l'État, maanaam dara doxul te bu dara doxul li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nekk ci kaw gouvernement gi moo ko waral. Xiiroo beeg ngaayoo bi ci jëm boppam ana naka la dëkk bi di doxee nu mënta séq jàmm moom mi nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal ak ki nga xamante ni moo di premier ministre bi lé président bi na jëli job matukaayam. Wax na ba wax ci Karim Meïssa Wade mi nga xamante ni ñoom ba nëgë ni jàpp nañ ni war naa mën a nekk aw président ci réew ma askanu sunu gaal gi.
Ma nga naan ma Karim dina ñibbisi. Abdoulaye Wade wax na ma retouram. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma waaw. Ka nga xamante ni moo di Macky Sall mi jëloon seen place nag, lu ngeen di wax ci moom? Mu naan ma ay waay, réew mi, askanu sunu gaal ñëpp war a ànd maase booloo jàppale ko, rawatina état bi ci jëm boppam da ko war a soutenir ngir mu taxaw ci bopp ONU. Aw dëgg daal du rombi nopp. Ñii taxaw di xaar seen dossier boobaak ne gëni muy bëgg a yàgg, mbir mi mel ni luy ralentir, ña nga ca kaso ba. Tribune yëgle kaay indil ma ay nataal de. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma ces dossiers judiciaires à la traîne, condamné ñoo xamante ni jugé gunu leen, maintenir ay nit ca fa nga xamante ni moo doy en attente. Ma nga naan ma une atteinte directe au principe fondamental du procès équitable, incertitude judiciaire. Indil dama ministre bii di Moustapha Diop, Khadim Ba ak ñi nga xamante ne ñoom la ko àndal, ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye, Babacar Ba moo yëkkati ay kàddu daal di dénoncé lu ni mel, tey naqarlu ñii seen mbir yeex gi mu yeex. Maire bu Wakaam ma ngay toj. Yëgle kaay gi naan maan ndax maire bi nga xamante ni moom la ñu jàpp di ab adjoint. Yëgle kaay gi naan maan au maire. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, naan maan mbirum Pape Cheikh Diallo ñi mu àndal, est-ce que xam nga ni 68 arrestation amal nanu ko? Lii ndax xeexu politique la am lu mu doon? Source ay yëgle kaay gi naan man, ma ne ko nga ni? Mu ne ma dàq nan ñaar ñoo xamante ni ay jigéen ñaale premier ministre Ousmane Sonko la ñu. Ma ne ko nga ni? Mu naan ma désynchronisation en mars ou recentrage ci ay fan. Yëgle kaay gi naan man lu yàggul dara, espace de quelques jours, ñaar ñoo xamante ne ay jigéen ñaale Ousmane Sonko la ñu, ñu écarté leen ci poste yu am solo yi nga xamante ni moom la ñu nekkoon ci administration bi. Bassirou Kébé, yëgle kaay gi naan man ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Cissé, ñoom ñaar ñépp la ñu dàq. Ñoom ñaar nag ci jëm boppam laa la wax, ña ngay valider ànd gi nga xamante ni moom la ñu ànd ak premier ministre mii di Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi naan man te naan ñu ngi koy soutenir, te ànd bi ñu ànd ak moom ni la démb la woon, tey soog a ñëw. Sa Thiès, ndax xam ngeen ni mooy roi des arènes? Bu leen ko fàtte de. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay doomi Double Less ji di rakki Balla Gaye 2 mooy roi des arènes. Lii la Yàlla dogal, moom Triple S, Sa Thiès mooy roi. Ba tey ci jaagiruur gi, Eumeu Sène ak Ada Fass war nañoo laale. Yëgle kaay gi naan man Eumeu Sène yëkkati na ay kàddu, wax na ca, ma nga naan combat bi combat bu ma ñor la. Eumeu daa bëgg a nekkaat roi des arènes, te jàpp nañu ci combat bi ci lay jaar pour mën a dem jëli ko. Pare naa, dinaa def lu na ngir gagner combat bi la, ndax man ci jëm boppam laa la wax, man maa accepté affronter booy bi. Wàllum weq jiital da nga ciy wax. Ma ne ko waaw, mu ni ma lay Bayern Munich daa indi force am par force doolay mbaam qualification. Yëgle kaay gi naan man ci kaw Real Madrid maa la wax li lee. Ma ni la Bayern ak Arsenal, yëgle kaay gi naan man qualifié na leen demi-finale, lu ci waay ma yéyo. Ibrahima Mbaye ak ki nga xamante ni moo di Nicolas Jackson fas yéene na ñoo laale. Yëgle kaay gi naan man Bayern fekki na Paris Saint-Germain. Ci jooju la jamono sunu góol bii di Ivan Diouf ma nga yëkkati ay kàddu naan dinañ sori ci mondial bi de. Boo ko waxee ñu gëm ko, yaay borom sarbet bi te jom jee bari. Maa la ko mbii mi sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakeen coof. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk xarit dëkkandoo, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la ak dinu bàyyi xel. Mbokk yi, kon ci naka noonu la ñuy daal leen di joxe dig daje ba suba ak jàmm. Laata lu ni mel dinañ leen indil xalaas maa waar bi, waaye bëggee képp koo xamante ni yaa ngi commentaire, commenté leen, maa ko diggee, képp ku ko def nu tudd sa aw tur. Waaw kay, maa wax li le. Mbokk yi, ki nga xamante ni dañ koo faat ca fa nga xamante ni moo di ca Tëngee, ca moom ci jëm boppam, xaritam moo ko faat la ñu wax. Maamam moo yëkkati ay kàddu wax ci mbir mi, nanu ko teewlu. Maamam, waaw, maamam moom jaajëfal na sax takk de ki taskatu xibaar yi d'abord.
Man de, seen ñëw bi neex na ma trop, parce que jamono ji moo laajte lii. Li ngeen di def nii, jamono ji moo laajte. Tey mun nga am nit dina faatu Europe. Ñi nekk fii ñoom du balaa ñuy dégg, day fekk waa Europe ñi waa ñi nekk fii ñooy mujjee dégg. Te day fekkee Europe la faatu. Fii mooy njëkk a dégg, doog a dem ci Europe. Waaw.
Baal ñu fàttali ñu tur bi nag.
Maanaam ñi ne fii dañuy maam li mu bëgg a wax mooy day rafetlu ñun taskatu xibaar suñu liggéey, ndax des fois nit dina faatoo Europe, ñun ñu njëkk koo dégg sax waa Europe. Loolu la bëgg a wax, loolu la bëgg a wax. Waaw kay, loolu la bëgg a wax de, ñu comprendre ko noonu.
Condi Dramé. Waaw, mais Ousmane Dramé laa tudd, mais Condi Dramé lañ may wooyee.
D'accord, Ousmane Dramé la tudd, waaye nee na Condi Dramé lañ koy woowee. Waaw, léegi nag moom nag daa wax ba daa fas yéene wax nag ci sëtam bi nga xamante ne moom la ñu boom. Waaw, ndax ni nu ko boomee dafa nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Donc wax na ci li mu xam, dañ koy teewlu nag. Loolu nag moom faaw nu daal di kaa teewlu.
Loolu moom mën naa ko wax.
Waaw.
Ndax affaire bi daf maa bett. Mooy lan, xale yi, jotaay xale yi bu ñu toogee di waxtaan.
Waaw.
Ñoom ñoo doon waxtaan foofu, xuloo bi ñëw. Xale bu góor dem, ñu wax li ñuy wax.
Xale bu góor bi dem jëli paaka ñëw.
Ay waay.
Ñëw bett ko. Mu ngi toog, mu ñëw fekk ko rek, jëli paaka bi, pooj bi la ko dam jamee. Bi mu ko jamee, paaka bi fu mu jëm sori na. Bi mu ko kii rek, deret bi commencé tuur. Bi mu demee si commencé tuur, gars yi, xale waa kër yi ñi nekk foofu yëpp, ñoom ñu jël xale bi indi ko fii. Biñ ko indee, ñu woo ma, ma ñëw rek, ma di ko jël, ma jox kaa bi sama doom, ma ne ko yóbbu leen hôpital ci saasi. Ci saasi woo leen ko yóbbu. Mais balaa muy yegg foofu, fekkee deret bi mujjee bi sax da ko daw wàccu. Bi mu yeggee foofu rek, docteur moom daf ko gis rek, xam ne kii du soowe. Waaw, mais mënul, bu waxul leen dara, dafa leen wax rek nañ ko dugal ci biir. Ñu dugal ko ci biir. Waaw, toppatoo ko, ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi koy toppatoo ba ay boori 4 heures, 5 heures, mu dal di faatu. Ñu ñëwaat wax ko ne ah, xale bi nag mujjee na faatu. Ñu woo ma ci téléphone bi, boobu maa ngi tëdd. Ñu wax ma ko. Biñ ma waxee na ma waa kër yi tam, man tam ma wax leen ko. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Tat. Est-ce que dégg ngeen li mu wax? Ci pooj bi lañ ko jam. Biñ ko jamee ci pooj bi nag, deret ji bëri bëri, maanaam li génn, hémorragie. Oh pop pop pop, li génn ci deret ji moo bari. Donc dem ba daanaka li ne ci mu koy wàccu. Kon ça veut dire que li génn ci moom bari na. Non, moo tax booy ba leen xeex, booy, ay waay, booy ba leen xeex. Amul fii laay jam ak faa, bàyyi leen xeex di jël ay ngànnaay. Ah, bu njëkkoon village dañ daan xeex ba ni sipp te jël ngànnaay du ci am. Booy ba leen xeex di jëli ngànnaay. Ay waay, booy dimbali leen nu, booy dimbali leen nu. Ah, xeex bi sax a mën a ñàkk nag léegi, ndax ñun bu njëkkoon village daanan xeex ba ni sipp te kenn du gaañ moroom. Ah, waaye xeex boo xamante ni simlaak saala paaka, simlaak saala jam, rocc jam, tojal la mbaar yee yee di kanar kan. Ay booy dimbali leen nu. Nan déglu paa bi mu continuer.
Ki nga xam ne moo faat sa sët bi.
Waaw.
Waaw, mënuma koo xam. Parce que xam nga xale yi seen jotaay bi léegi ay groupe la ñuy nekkee. Dañu ñëw waxtaan ñoom ñëpp, ñu groupe foofu di waxtaan. Mais ñoom seen biir ñoom xam nañ ko. Mais man na laaju ba loolu yëpp. Waaw, parce que fekkewu ma ko, laaju ma ko, taluma ko loolu. Loolu pour laaj ak yooyu taluma ko. Man sama set bi rek laa tal pour mu jóg. Waaw, loolu moo tax. Waaw.
D'accord, kon.
Caatat, maanaam moom li muy lijjanti yëpp sëtam rek la taloon.
Itam xaw ma ko. Waaw, laaju ma ko. Waaw, man kay ñun daal fi mu nekk bi ñu amee lii, ku nekkee gànnatul ak sa sago. Parce que ku mel ni xale boobu, ku nu mel ni xale boobu nu mu melee, ah, képp ko ñàkk, ku ko ñàkk rek ñàkk nga nit. Waaw, loolu moo tax. Moo dalul suñu xel bi, mënatuñu wax dara. Lu duy fexe rek ñu faj ko. Waaw, Yàlla def na faatu na. Bi mu faatoo na, ñu commencé di wuti ay këyit. Mais démb lañ ko suul.
Démb ngeen ko.
Waaw, démb lañ ko.
Dégg nga li mu wax, nee na xale bu ni mel, ku ko am, donc ñàkk ko, di nga ñàkk lu rëy ci yow.
Police la ñu woo.
Dégg nga.
Waaw, pour man sapeur, balaa sapeur yi ñëw, fekkee ñun jël nañ leen yóbbu ko ci hôpital. Parce que deret bu génnee ci nit, buy commencé génne, li génn daal, bul xaar sapeur. Parce que kenn xamul ban bu dee foofu la dee woon, kon ñu woo sapeur ñu jël yóbbu ko. Mais boobu mu ngi dund. Moo tax ñu daal di ko dugal ci oto bi yóbbu ko. Biñ ko yóbbee tax boobu yëpp mu ngi nokki. Waaw, docteur bi dugal ko ci biir, mu di ko toppatoo, di ko toppatoo ba deret bi jeex. Mu
Ndax waa ji benn jam-jam la ko jam?
Loolu tam waaw, mënuma wax, déedéet, jotuma ko xool. Ñun de jam bi rek la ñu gis rek. Waaw, ñu xam ka ni jam bi sori na. Waaw.
Ndax ki nga xam ne moom.
Caatat, ay waay, ay waay, ay waay, ñun fu nu jëm waay ci réew mi?
Na ko loxo wala exactement ci fan la mujj?
Waaw, ci keroog si ëllëg sax ci boor set rek seen mbaam yi dem jël li ñu wax. Ñu ne nang jàpp nañ ko yóbbu, ñoom ñoo ko yóbbu police sax. Bi ñu fa demee rek police bi téye ko. Téye leen, waaw. Waaw, ñoom ñoo ko yóbbu. Ñun waxuñ dara, dañu toog rek ñu dégg na, ma dégg na ne yóbbu nañ ko police. Police yi téye nañ ko.
D'accord, ndax
Moom daa jekki-jekki rek yëg ni waa ji yóbbu nañ ko.
Ñun ba tey ñun demaguñ fan.
Te ñoom demaguñ
ñun suñu ñëw bi rek la ñu tal. Waaw.
Ci seen famille, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jéye ji, maanaam famille ki def jéye ji.
23 heures, commencé 23 heures ba 1 heure, ay 1 heure ci, waaw, du matin. Ñun ñi toog di xaar. Après xale yi ne ma: "Papa, demal, maam, demal tëddi, demal tëddi." Damaa tëdd tuuti rek, mënumaa nelaw, ma waatu sama doom yi ko yóbbu woon.
Ko ñooñu ne ma papa gëm ma ne kii dina jóg de. Waaw, mais nañu xaar tuuti, docteur bi la ñuy xaar. Man ma daal di ñëw génn fii ma toogu nii, fii laa toogu di ko xaar. Après ñu woo ma ne ah, mu ne affaire bi moom ça y est, jeex na. Waaw, Yàlla jël def na liggéeyam. Waaw, ci laa woo njaboot yëpp. Waaw, mu xumb fi lool sax, coow jooy bi bari, parce que xale bi, boo xamee xale bi su kii rek il faut.
Massa, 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 massa papa, mu ngi jooy ndax xale bi li mu doon ci moom moo tax, ak fi xale bi toll nii, toll xale bi toll ci moom, ak fi nga xamante ni foofu la teg xale bi, moo tax moom mu yëkkati ay kàddu di expliquer, di expliquer ba ci yàgg mu jooy, ndax xale bi maanaam xale la, waaye mooy xale yooyu nga xamante ni macha Allah dañuy baax, dañuy am avenir et tout ça. Donc loolu moo tax paa bi jooy.
Jërë ngeen jëf, foofu laa mu lay yem ci moom.
Nee na foofu la ci mën a yem, du ci wax leneen.
Boo gisee ma koy jooy.
Waaw.
Xale bu sawar la ci man.
Ndeysaan. Massa, massa, massa.
Waa dëkk yëpp moo wax ji, wallahi.
Ndeysaan, ndeysaan. Maanaam ñëpp a seede ak mbaaxam, ñëpp a seede ak maanaam xale bu la woon bu am avenir daal, boo xamante ne ku baax la woon, ah, kuy jàppale ay jegeñaaleem lan, te xaritu maamam la woon. Boo déggee ni maamam waxee. Mbokk yi, foofu lañ leen di joxe dig daje ba suba ak jàmm. Ñu ñaanal ko moom mi faatu, Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Jërë ngeen jëf.